Aca final poids léger baa ngi noonu, diggante Ousmane Ndiaye Diarekh, Général bu Diarekh, Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Ousmane Ndiaye mboru Ndongo Ndiaye xarañ baa ngi noonu, mboru Paul Dieng bi depuis Kaolack. Waaw, waaye Jammeh Ndak Gandiaye, jëleem ne Ndak Gandiaye. Ndeysaan, Biram Tine sa mbër baa ngi noonu, Jammeh Faye Ndak. Final poids léger lambu Diawlé, mouvement ADN ñoo ko woote, mise 1 million 500. Poids léger baa ngi noonu, 500 000 lañ leen di tegal, diggante Général bu Diarekh ak Jammeh Ndak Gandiaye. Placement de bras. Action amagul, congo amagul, dara amagul. Babou Diouf nee na bonne chance Ousse Diarekh. Ndeysaan, di bëgg waa Diarekh, waa Diouroup ba Fatick, fàttewul leen. Waaye di bëgg waa Ndak, waa Gandiaye, waa Kaolack, duñ leen fàtte. Ndeysaan, kuy bëgg Jammeh Ndak Gandiaye laal ma cœur yu rouge. Waaw, kuy bëgg Ousse Diarekh laalal vert yi. Ñu xool fan si Jammeh ak Ousse yi, ñu xool kan moo fi ëpp ay supporter. Kuy bëgg Jammeh nag laal cœur yu rouge, kuy bëgg Ousse laal vert ba. Hey, Jammeh padd na ko. Jammeh, Ousse Diarekh koni jën Diouf bu Nduboor. Jammeh koy forcé. Jammeh nag, Ousse Diarekh mboot rëbb nañu ñoom ñaar. La ilaha illallah. Ousse war na ko ndombo, Ousse Diarekh war na ko ndombo. Ousse Diarekh daan na Jammeh Ndak Gandiaye. Ndeysaan, Ousse Diarekh jël na final ba ci kaw Jammeh Ndak Gandiaye. Koni mbaru Ndiol Tiis bi, mbaru Ndongo Ndiaye xarañ, mbaru Paul Dieng, Ousse Diarekh. Félicitations Ousse Diarekh, di courage Jammeh Ndak Gandiaye.